Waaw, ma dellusiwaat tuuti rek ci benn domaine boo xam ne mooy domaine bi nga xam ne ni domaine commercial lañ koy wax, muy lu jëm ci wàllu njënd ak njaay. Mu mel ne réew mi fi ne nii, njënd mi ak jaay bi, jaaykat yi ñu si bëri sonn nañ ci marché yi, amuñu ay place. Des fois nga nekk fenn di liggéey ba mu yàgg ñu yëkkati la fa, te yëkkati bi nga xam ne moom lañ la fa yëkkati, duñu am fenn foo xam ne fa lañ lay yóbbu. Tey loolu dana nekk mbir boo xam ne nii day gën a néewal doole ñi nga xam ne ni mooy commerçant yu ndaw yi. Te marchand ambulant yi nekk nañ ay nit ñoo xam ne ëllëg si biir ñoom ñoo fi nekk import export, di dem di ñëw di liggéey. Kon képp koo xam ne nii yor na dara rek di wër ci mbedd mi wala mu nekk ci kaw tali bi jaay rek, ak ku mën a doon rek, na la wér ne magasin moo nekk ci xelam. Kon ñi nga xam ne nii ñi ngi programme marché yi, bala ñuy def yenn yëkkati nit ñi nga xam ne ñu ngi leen yëkkati ci mbedd mi wala ñuy yëkkati seen magasin yi, comme li mel ne ay buntu Pikine nag yeneen sama mbokk jaaykat yoo xam ne nii ñu bëri ay commerçant yu mag lañu, fa lañ jaaroon ba fii may wax ni seen liggéey yàqu na. Ñeneen ñi ci des daanaka fa lañ jaar ba fi mu ne ni sax mëntuñoo xam nu ñuy def. Kon loolu it bëgg nañ ñu gestu bu baax a baax a baax di dimbali commerçant yi, ndaxte ay jàmbaar lañ, ay liggéeykat lañ, rawatina suñu mbokk mool yi, ñoom it ay liggéeykat lañ. Tey bari na ñoom it lu ñu nemmiku, ñu gëstu seeni mbir ci lu jëm ci programme géej gi. Di nuyu waa Fass Boye, di nuyu waa Touba, di nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen wax ne ci kaw ci kanam, di taxawu askan wi, di sant bu baax waa ànd defar soqali suñu gox bu Touba Ndiané Njaxaay. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar waa gox bi yëpp, kilifa yi fa nekk yëpp ñu ngi leen nuyu. Serigne Modou Faty Dieng ñu ngi koy nuyu, Serigne Baye Cheikh Xuma ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ziar bu baax waa gox bi, waa station bi, Dame Diallo ñu ngi koy ziar, Pape Xuma, di ziar soxna yi, soxna Absa Fall, soxna Ndaak Fall, soxna Ndey Dieng aw buru këram, di nuyu ñi nekk ci association bi yëpp, ñu ngi leen nuyu, di leen jaajëfal. Jërëjëf.